Asalaamaaleykum, dal leen ak jàmm seen Buzz M TV. Mbokk internet yi nuyu suivre, verdict ba daal dinay daanu. Kii di président Ousmane Sonko daan nañ ko nag 2 weer, maanaam 2 mois lañ ko daan. Mu war a fay tamit avec sursis, mu war a fay 200 millions ki nga xam ne moo di Mame Mbaye Niang. Loolu nag la ñuy wax. Information boobu nag jib na lenn si patriote yi nag jàpp ka ne nag ñoom seen xel dal na, parce que nag la nga xam ne nag ñoo ngi ko doon njortu amu si, ndax moom mii di président Ousmane Sonko dina nekk candidat. Kii di maître Ngagne Demba Touré sax nag daan nay fësal lu ni mel ne ba nii ñuy wax ak yéen, kii di président Ousmane Sonko mën na nekk candidat, waaye nag ña ngi xaar ba xam mbir yi du am ay galgal si suuf, ndax gisoon nañ ko si kii di Karim Wade ak Khalifa Sall. Après daal lañ dem si mbirum électoral bi daal si la ay galgal amoon si biir ba ñu daal leeni éliminé, nekkuñu président. Kon mbir mi ba tey ñoo ngi koy topp, di leen toppal information yi ba xam fan lay mujjee. Président Ousmane Sonko dina mën a nekk li nga xam ne moo di candidat am déet, ndax des na, ndax ñu ngi njort tamit appel daal di amaat si bile procès. Mu nekk nag mbir mu doy waar. Am lu xewoon tamit si mbir mi, ndax avocat ki Ousmane Sonko nekk Juan moom dañ ko arrêté woon, nekkul dugg Sénégal. Ñu avocat Ousmane Sonko yi gis ka ne nag am na avocat Mame Mbaye Niang boo xam ne moom it France la jóge te ñëw na daal di layal kii di Mame Mbaye Niang mu.